Jërë ngeen jëf mbokki internet yu Dakar Live bi, Promodia ak MD TV. Ñi ngi toog ak sëñ Bada, ah moom mi nga xamante ni moom mooy le marabout du peuple, moom sëñ Bada. Sëñ Bada, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu seen liggéey lool, am na solo waaw.
Mais sëñ Bada, pourquoi chaque jour, chaque jour sëñ Bada coow coow, yaa ma wax ma?
Waaw, non, parce que damay wax dëgg, di def dëgg rek. Gis nga ki fi toog léegi di ma jël, xaw ma seen, xaw ma fu muy liggéey, mais sol tubéy boo xamante ni daanaka duñ ko kuppati, du xale moo ko defee, magum jëm. Am loo xam ne dafa ñaaw, c'est honteux ci Sénégal.
Ok, waaw, d'accord. Sëñ Bada, ñu jógee foofu dem, gis nañu fi nga xamante ne fa nga nekk muy Subatel, mun nañu wax foofu nga far. Mais tey jii am na loolu xamante ne ñu ngi koy ruumandaat ni Mariasine di Wally Ballago Seck sa frère, ñii naan day bàyyi way, ñii ne du bàyyi. Ba nga déggee loolu, yow tamit ban jàngat nga am ci?
Waaw, mais loolu yéen la ñuy nax rek, mais ñun mënuñoo nax, parce que xam nga Mariasine déjà dafa judd ci way. Biñ koy ngénte, ngénte wuñ ko xaalisu xasida, ngénte wuñ ko xaalisu jànkatu kaamil, ngénte wuñ ko xaalisu jën, ah, mais ngeen xaalisu waykat nañ ko ngéntee. Kon Mariasine dana way ba bàyyi way, ay doomam di way, ay sëtam di way, parce que c'est le sang. Ñoom way nañu xam. Kenn ku ne bi lay bind dafa am lu tax moom bi ñu koy bind way moo tax noonu la demee. Léegi nag benn affaire moo am, mooy kenn xam ngeen ne yéen a ma gën a xam Omaro. Omaro moom ay waxam jarul dóor sa doom, parce que à chaque fois mu wax fi ay toj toj, ay loo xam ne lu mu fi wax du am. Moom du waxoon dëgg. Fii la fi wax, gis nga mbirum terrain yeeg yu kenn xamut, ba léegi nii këyit sax gisoo ko. Léegi bu toogee naan Mariasine nii nangam, man li ma jàpp mooy ne Mariasine dafa posoon, xam nga wax, toog fay, maanaam ñëw réer ci carte gi, xamatu fu muy taxaw, parce que gis na ne Pape Diouf mi ngi tëgg berki démb, jàkkaarloog Sidi Diop mu tëgg mu fees yàlla. Gis nga démb naajo mi ngi tëgg, Sidi Diop mi ngi tëgg, foo dem mu fees, Mandiaye Seck mi ngi tëgg, foo dem mu fees. Léegi réer na ci carte gi, xamatul fu muy taxaw, mu ne na créé bad buzz. Mais àdduna am loo, mais waa Ramdan, Mariasine dafa réer ci carte gi, dañoo fay instant bi, déggatoo leen, ñoom déggatoo leen fi mu toll nii, te boo yaa ngi toj comme ni ma ko waxee. Kon am na ci loo xam ne bëgg buzz jaru ko. Moom na gëm Yàlla rek, bu ñëwee comme Yàlla defoon na, génne woon na fi way bu neex jaxate laabe, na jéem a xool nu muy tegaatee gaam ci jaxate laabe rek ba tegu war rek.
Da nga jàpp ni ñoom bad buzz la ñuy taxawal wala?
Non, bad buzz la, bad buzz la. Barke Sidi Birame Fall, le 12 la wax lay communiqué, le 13 xoolal wala ginnaaw koor gi, incha Allah rabbi, Wally dina way. Wally du ma sa bàyyi way. Pour lan muy bàyyi way sax? Ñaata waykat lan ñoo fi ñàkk seen i waajur te ba léegi ñu ngi way?
Kàddu yi ci Omaro lañu ko déggee, comme ni nga wax, ñoom dañu taxawal seen gouvernement ne Omaro moom mooy porte parole bi. Kon ça veut dire que lu Omaro wax, Wally moo ko.
Mais porte parole du wax ko dëgg laa wax. Lu mu fi mës a wax lu bari du dëgg. Man de du tax mu dóor sama doom. Ah wax, mais bëri na fi loo xam ne moom rek moo fiy génn di ko wax te duñ ko gis.
Da nga gis ne terrain yi amul suite ba léegi.
Ba léegi dara amul site, te terrain yi xam nga ne moos booy bii tey ibbi place am soin bu yéegalu leen ko seen kaw pëjëm di ko encaisser pour fay terrain yi. Tey jii bu joxe woon loolu, tey du ibbi place bi. Ah, te xam nga ne tamit maye du force.
Mais sooy bu moo yéegoon wax ni day may.
Waaw, mais maye du force. Maye booy maye da nga war a maye ci li nga sentir la neex. Bu la neexee nga yéeg ak kaw seen 200 millions, maye fa 10 000 francs, yaa ko moom, sa xaalis la, moom moo ko liggéey. Li mu booy bi li mu yor ni da ko liggéey. Te xal naa la wax benn affaire, réew mi xam nga dafa am kumba am ndey, am kumba amul ndey, te da cee feeñ, parce que fii ngay gis ay jaaykatu téléphone ñu dem tijji seen magasin guddi, ah, mel ni dañ koo dajji, jekki-jekki ñu gis fa ministre bi mu ñëw taxaw fa dédommagé ko. Te pourtant booy bi moo ci gën a yee, parce que booy bi day liggéey, te li muy liggéey yëpp, ah, mi ngi koy delloowaat ci askan bi. Magal Tuubaa bu jotee mu def, gàmmu bu jotee mu def, lu jot mu jug. Moom du jaay taar, bokk la ñi nga xam ne dañuy tëji ay nangam di jaay taar.
Mais da nga jàpp ni sooy bu 10 millions yu mu génneen ci kaw seen ba, dañu ko bëggoon nangu ngir dem fayee ko terrain yi.
Waaw, mais bien sûr, looloo am. Man waxoon naa leen ko fii, te loolu ngay gis.
Xaalis booy bi lañ bëggoon fayee.
Non, xaalisu booy bi dañ bëggoon a fayee terrain bi. Mais loolu tamit booy bi nga dafa gëm boppam, loolu ma gën a neex ci moom. Booy bi waxuma la dara, mais yàgg nañ koo xeex déjà, xeex nañ ko foofu ci kaw scène bi atuut. Gis ngeen ko, ministre bi de l'intérieur, ah, nam def waa jële demoon place am te ñëwut ci saa waay. Kumba am ndey, kumba amul ndey la, moo tax ànd ak Yàlla rek a wóor. Booy bi àndul ak état, àndul ak benn waykat, boppam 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 la gëm, gëm Yàlla, waaw.
Sëñ Bada, gis nañu actualité bu am it di nga taal sa live wax ci jàngat bi nga xam am nga ko. Ñu gis ci milieu cinéma bi ku ju mel ne Soumboulou, série ba nga xamante ne doon na ko joué ak kàddu yi nga xamante ne wax na ko ñeeño yi, sénégalais yi ku ci nekk di ko yëy di yàbbi. Sëñ Bada, loolu yi tamit yan kàddu nga ci am?
Waaw, mais loolu xam nga mooy li ma wax, loolu yëfu reewande la, parce que lu toll ni askanu ñeeño lëmb nga taxaw saaga leen, loolu du dëgg, du yoon. Te loolu bëgg buzz ak bëgg fii ak bëgg a jaay si théâtre jarul loolu.
Parce que Soumboulou, ñëpp xam nañ ne dafa fayoon, kenn déggatu ko depuis série bu njëkk Wiiri Wiiri ba léegi. Te xam nga fay dafa xaw a metti. Gis nga artistes yi, xam nga la moo leen sonal? Buzz moo leen sonal, buzz. Buñ toogee amatuñu buzz rek, dañuy jéem a créer affaire. Mais Soumboulou moo mag loolu, parce que Soumboulou normalement professionnel la, parce que yàgg na ci affaire yi. Te normalement Diop Xaas it waroon na génn communiquer. Waaw, mais Diop Xaas dafa war a génn communiquer, parce que moom mooy kilifa Soumboulou. Te Diop Xaas, il est reconnu partout dans l'international. Bu demee Gambie, Mauritanie, Europe ak ñëpp xam nañ kuy Diop Xaas. Te li muy def it mën na ko, nit ñi bëgg nañ ko. Dafa war a génn communiquer, wala boog état bi taxaw dagg li nga xam ne mooy série bi, série bañatee daw, parce que du c'est la première fois ñu def ko, mu def ko moom, ndax defoon na ko bool bool yi xas fi kaw kaw yi. Te dégg naa ki koy ki bind affaire yi mooy Ibou xawma Ibou moomu normalement. Mais Ibou dañu war a jug ci moom ay affaire am, dañ ko war a yóbbu ba jam ñaajo, tàllal ko, tàllal nu raam bu baax, delloosi ko. Bu ko defee dina régler, parce que moom lu yàqu moom la.
Da nga bëgg a wax série yi muy bind yëpp après day jur coow, parce que dañuy gis léeg-léeg Mame Matar Gueye Jamra génn porter plainte ci image yi nga xamante ne dañ koy gis mu xaw a sexy wala yenn ci ay kaddu. Foofu nga bëgg a waxee.
Non, Ibou moom baaxul ci réew mi. Ibou day yàq réew mi. Ibou moom ay toj-toj, ay dëll rek lay def. Li muy def moom rek moo ko sañ a def. Waaw, Ibou dañu war a wax ak moom.
Waaw. Mais an sa xarit Maam Ndiaye si?
Maam mi ngi fi.
Yaa ngi koy dégg, yaa ngi gis?
Non, maam pourtant li ñuy déggante bëriwul, li ñuy gisante bëriwul. Barke Sidi Ibrahima Fall, dama ko bëgg te Yàlla tax rek, parce que liggéeykat la, femme battante la, loolu moo tax.
Mais après Kazu Rajab bi, yéen ñaar déggante woo leen wala ngeen gis?
Barke Sidi Ibrahima Fall, déggante wuñ, gisewuñ.
Non, parce que dañu gisoon ab vidéo boo xamante ni jël nañ la nga wax ci ni Maam Ndiaye dafa divorcé, nga mel ni kuy confirmer di dëggal loolu. Moom ci suba gi bu mu xëyee, moom itamit mi ngi weddi loolu.
Non, Mame Ndiaye sama ba tey waxuma ko, mais loolu gars yi ñoo ko wax. Journaliste bi ma doon laaj moom moo laaj loolu, man ma eggale wax ji rek wax ko. Mais li may lancé waale le message mooy que ne góoru Sénégal war nañ jug seeni mbir, parce que da ngay gis góoru Sénégal mu nekk ak jigéen tane ko, mu nekk ak moom, ñuy ànd di sëy, di sëy, di sëy, ba ku jigéen ki niveau mu yéeg romb ku góor ki, sa xol mënatu koo bañ, nga iñaan di ko soxoree. Yaa ngi may dégg? Ku jigéen ki dem ba xam lu mënatu nekk ak yow, mu xëy ñaan la ban nga bañ. Mais loolu tamit nañ ci taxaw.
Mais sëñ Bara, Li nga xam ne loolu ay wax la de.
Ah. Góor Non, mais dëgg laa wax. Góor da ngaa war a dëgër. Góor bu la ñaanee baat, jigéen bu la nobee ba nobatu la, ñaan la baat, may ko baatam mu dem. Loolu mooy dëgg.
Mais kon diggante Maam Ndiaye ak borom këram dafa am problème.
Non, loolu xaw ma ci dara. Loolu moom sama yoon nekk, du ma ci wax, wax fa dëgg Yàlla. Mais loolu daal laa ci mën a wax, waaw.
Ana Sidi ak waa Subatel, lu ñuy waaj?
Ñu ngi waaj Zénith bi le 29 juin, incha Allah rabbi. Te war na tëgg Mbour le 6, incha Allah rabbi, à Saly war na fa tëgg. Sidi moom mi ngi toj fi mu toll nii.
Jamono ji mel na ni yéen a ngi profité laata mariage di ñëw.
Non, maar maanaam maar du combat, dafa fay temps yi, kenn déggatu ko. Moo tax booy di créer buzz naan dañuy mars. Non, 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 yow foo ne yow tamit gisoo ko muy créer bad buzz. Mariage moo ëpp bad buzz, warul créer bad buzz.
Gis nañ fi Sidi génn fi annoncé fi mariage boo xamante ne amul.
Sidi annoncé wul, man maa annoncé. Te man la ma waxoon tamit dama ci am lu leer source. Loolu man la, déggoo kenn ku ko wax. Sidi du def yooyu, Sidi moo ëpp loolu. Sidi du def la ba léegi waxu ci. Man gisantoo ma ak Sidi sax, déggantoo ma ak moom. Non, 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 waaw, loolu la.
Waaw, bad buzz dafa échoué aussi quoi Li Sidi doon jéem a créé noonu.
Bad buzz ban? Non, Sidi créé wul, man maa wax. Te man li ma wax dama tegu ci source yi leer, parce que dama gis.
Mais loolu dafa échoué.
Non, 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 dara échoué, parce que Sidi mi ngi dox, mi ngi ci yoonam, mi ngi toj. Démb la tëgg te dafa neex bay bëgg a dee.
Mais comme artiste bu toll ni Sidi Diop, ngeen wax ni moom mooy number one, est-ce que fi mu toll nii war nañ ko di ko créer genre bad buzz yu mel noonu?
Man créé wu ma bad buzz, li ma gisoon laa wax. Xam nga information léeg-léeg nga wax ko mu doon dëgg, léeg-léeg nga wax ko information bi xaw a des, loolu rek la. Mais Sidi deful loolu. Barke Sidi Ibrahima Fall, Sidi du def loolu. Sidi moo ëpp loolu. Yow tamit, yow xam nga ne Sidi dafa mën. Bala ngay xam ne Sidi dafa mën, jëlal Sidi jox ko micro, sànni ko micro, sànni Mariasine micro, xool Mariasine day gëlëm. Ah, yow foo ne yow tamit
Waaw, ñu gis Tamit Ouzin Keita, ñu ne dala fekk Almadi di am ay kàddu yoo xamante ne da koy yëkkati di ko teg sa kaw.
doom day nekk. Waaw, mais gisoo, xam nga Ouzin Keita sax moom du ma wax ci waxam, parce que Ouzin, Ndeye Gueye moo ñu tooñ. Waaw, Ndeye Gueye série Madji Madji moo ñu tooñ, parce que moom moo ko wane, moom moo ko daan jël di ko yóbbu ci ay soirée, daan ko yóbbu ay Bambey, daan ko yóbbu ay Thiès ak fu ne. Ñun Ndeye Gueye moo ñu amee làq. Ndeye Gueye moo ñu tooñ. Ki xool ku manqué dof matut, nga jël ko di ko yóbbu ba tey nit ñi di ko tudd. Ndeye Gueye moo ñu tooñ, waaw.
Ban problème nga am ak moom?
Non, au moins moom benn problème, parce que Ouzin keroog ñëw na ci soirée bi, El Hadj Diouf baatare Pape Diouf ba pare, El Hadj Diouf di dellu, mu bëgg a yéeg ci El Hadj Diouf, garde bi téye ko ne ko xaaral ba affaire bi jeex. Léegi nag mu xool ma daal di mer, jàpp ne man su ma génnee damay siiwal loolu.
Noonu la kaa bi demee, moo tax moo doon jéem a napp napp noonu. Waaw, te man taluma ko.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf jaajëf, doomu ndey, xéewal. Waaw, merci waay.